Léegi la feeñ. Gis nga li kii di wax nii, nuñ koy tuddeeti?
Mimi.
Président de la République. Te da nga ci ñëw léegi. Mooy kees gi nga xamante ni mooy fonds politique yu ak kii ne wommi nañ lépp. Wommi nañ ko ba wommi leneen.
Foo am na waroo de.
Loolu luy waroo ba li Abdou Mbow wax. Kooku warutu woon a fanaan këram.
Ah waaw. Ah mais li mu wax aussi xanaa moom duñu
Abdou warul woon a fanaan këram, Bamba.
réew mi nag dañ ko yore noonu nag, imaam, kanaa ko wax sax laa ñu yóbbu la.
Mais du loolu, moom dafa accuser président de la République. Na ma Yàlla jéggal, koo xamante ni la muy wax julliwul te du respect. Yow li Abdou Mbow wax, yow en tant que animateur wala en tant que journaliste, li Abdou Mbow wax ak li Diomaye wax, mais boo dee sax, boo dee nit ku gëm Yàlla di analyser, yow yaa ngi njëkk, yaa ngi war a gëm li nga xamante ni moom la Diomaye wax, parce que Diomaye bi mu koy wax bokkut ak sax ni mu ko waxee noonu la nekkee.
Mais nag ñoom day waxoon ñoom day waxoon nañu supprimer caisse noire.
Abdou Mbow dafa ñëw pour Kan?
Ñii fi nekk ci nguur gi.
Loolu egg guñ ci, danañ ci ñëw. Mais dama la bëgg a wax.
Ah non, mais Waaw, mais non, mais loolu aussi xam nga.
Day am.
Waaw, Ah waaw, mais Waaw, yooyu bu ko fàtte.
Day dana ñëw. Dafa am caisse noire ak fonds politique. Dafa am ay fonds.
Oui.
Gis nga 9 milliards yooyu, xaw ma 10, jawriñ.
Oui.
Du neuf yi ñuy yëkkati rek jox président, lu ko neex mu def ko. Xam nga président du toog.
Par tranche la.
Du toog tey jii.
Ñu indil ko keesu xaalis.
Ñu indil ko. Xam nga Diomaye nee na am na ku mu faj, am na kuñ ci faj.
Oui.
Mais est-ce que président, yow, logique na président toog jiite 18 millions, jëwriñ am yu soxlaam, yow nga am say soxla, ñëw exposé ko président de la République, mu gàntal la ko? Mënul nekk. Il faut mu am loo xamante ni prérogative am la, bu bëggee dimbale nit ci sutura, wala mu bëgg a dimbale koo xamante ni day lor, wala mu am lu muy def ci nation bi loo xamante ni day jëriñ askan wi yëpp. Mais du loo xamante ni dañ ko koy ci loolu lu mën a génn, mënul génn feneen. Bon, bu yàq sama wax ci li ma doon wax.
Ah non, man yàqu ma sa wax.
Non, li nga indi fond boobu moo tax Am na fu ma nekkoon ci Abdou Mbow.
Non, yàqu ma sa wax, mais dama lay relance, dama lay relance. Oui.
Da nga looloo tax nga dagg ma, ma ni la.
Waaw.
Fi ma nekkoon ak Abdou Mbow, da nga mooy bi mu li mu wax di ko jéem a wodd, mooy président wax na la ca gannaaw dëgg.
Allez-y.
Loolu man du ma dugg sax ci article 80 yu kenn xamul, mais dafa jaadu woon moom ci boppam ñu woo ko, mu wone weddi gi mu weddi président de la République.
Ah mais nag réew mi nag, imam, réew mi nag bañ ko defee noonu dina Non, mais nag yooyu nag vraiment nag loolu xeex ngeen ko fi ba ñu toll fii nag ba ñu ñëwaat.
Non, loolu moo non, lu logique la tey.
Waaw, yooyu moom vraiment.
Déedéet, yow Bamba, tey jii man président institution la, yow tamit institution la.
Waaw. Oui.
Bu taxawee ni kees gi fekkuma fi dara, nga ñëw ne ko waxoo dëgg, fekk nga fi dara, mais nañ la woo ne la yow mi ne fekk nga fi dara, mais génneel, parce que président njiit la boo xamante ni dafa am lu yonent bi moo sa wax te mu nekk lu am solo. Nee na Sinfaani sinfaani min ummati ida salahu salaha naas wa ida fasadu fasada naas.
Muy lan?
Nee na ñaara ngi nii ñoo xamante ni ci sama xeet, bu ñu jubee, bu ñu jubalee, ñëpp jub, bu ñu dëngalee nag ñëpp dëngal. Ñu ne ko ñan la? Mu ne mooy al umaraa, ñu demee ni ki Jomaay, wal fuqahaa, ak ñu demee ni ki kilifa diine yi. Dañ leen di roy ci seeni wax, ci seeni jëf.
Oui.
Un président taxaw, àdduna yëpp di la seetaan, waxuma Sénégal, àdduna yëpp di la seetaan, ngay def point de presse, la nga wax, la nga njëkk a wax mooy fekk nañ fi ay difficultés yoo xamante ni doo comprendre. Kees gi fekkuñu fi un franc, 0 franc lañ fi fekk. Kees ga ko kees dañ ko defoon sax, bu fekkoon ne kees la wala yooyu ñuy def coffre-fort la, fekkuñu fa coffre-fort ba mu gën a dee. Mais yow xale bu juddoogul nga génn def sa point de presse ne du dëgg, mais xaraamul ci ñu woo la, c'est logique ou pas?
Et puis dafa am sax loo xamante ni imam.
Mais nañ la woo nga wax li tax nga ni du dëgg.
Kii dafa def erreur, Abdou Mbow dafa def erreur.
Erreur bu rëy la def.
Parce que.
Ñu ne ci politique la ñu nekk.
Non, xam nga moo tax mu def erreur?
Non si, dañ ko koy nangu.
Xam nga moo tax mu def erreur? Parce que Diomaye dafa tontu tontu bu tegginu.
Ah oui, vraiment.
Dafa tontu tontu bu tegginu.
Nga ñëw wax ko yu ñàkk teggi.
Dañ koo laaj caisse d'avance, mu ne fekkuma fi dara.
Jeex na, point.
Waxul kan moo ko jël. Dafa ne fekkuma fi dara. Xam nga loolu dafa tegginu. Xam nga mi ngi suturaal Macky quoi. Mais kii ñëw tey ji ubbiwaat carte googu. Léegi tey jii bu fekkee ni loolu dafa yóbbu léegi Macky, bon, xam naa ni Diomaye du Abdou Mbow lay tontonteel quoi. Parce que Du mook Abdou Mbow.
Non, xalaatu ko.
Non, je pense pas
Bokkuñu niveau.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Du wàccee boppam nan day tontu Abdou Mbow. Te Abdou Mbow moom moo amul savoir vivre.
Dafa amul yar.
Xam nga.
Da ngaa baax rek eggal ci loolu. Dafa amul, non, xam nga man, xam nga fan laa gën a xamee ni amul yar. Man dama koy topp ci ay waxam. Mos na dem Thiès. Dem na Thiès. Am ñu doon organiser, su ma juumul, xaw ma ban sëriñ la. Mais Abdou Mbow dafa taxaw sàllar ñu sëriñ bi. Taalibe yi delloo siwaat ko ne ko sëriñ diw. Mais gis nga bi ñu ko delloosee, dafa mel ne ku ñu sotti essence di ko taal. Daf ni rak dagg discours am. Ñu ne ko dañ ni neel sëriñ diw. Neel sëriñ diw du morom. Du sa morom. Muy soog a wëlbatiku.
Wàcce waat.
Ne xam déedéet, waxul sëriñ diw de. Daf ni non, xam nga man, may leen ma tuuti rek, may leen ma tuuti rek, xam nga yooyu ñuy jàngee ci Ablaye Wade.
Waaw, yooyu muy def Waaw.
May leen ma tuuti rek, may leen ma tuuti rek, te kilifa gaa ngi toog.
Langage codé politicien.
Très bien.
Langage codé.
Mu ne xam nga moom xam na ma, man xam naa ko, su ma ko joxee respect xam na, su ma ko joxul respect xam na.
Tourné Tourné wax ji.
Yow loolu ñàkki teggin la. Parce que yaa ngi indi beneen débat ci biir. La xoolal, dafa moom kenn du ne ko, kenn du ko romb ne ko Abdou Mbow, dañ naan ko honorable.
Ci biir.
Parce que honorable la. Léegi yow nga toog ci kanamu ay taalibe yi kilif nit, nga sàllar ñu leen. Nga sàllar ñu kilifa ga ñu corriger la. Nga ne ah, maa ngi jéggalu kat. Da maa ngi jéggalu. Waaye déedéet, nga ne waaw, non, moom su ma ko joxee respect moom sëñ bi xam na ma, su ma ko jox Thiès. Vidéo yaa ngi fi, nañ ko teg.
C'est vrai, problème Problème
Yaruwul. Yaruwul.
Oui, c'est bon.
Problème bu Abdou Mbow dafa amul xam-xam ba pare am sañ-sañu wax, dafa bëri fi te amul xam-xam.
C'est ça.
Moo tax bu fu mu waxee rek wax ay bêtises.
Ok, mais est-ce que du absence su peut-être le chef de l'opposition moo waral ay ñoom Bougane, waral ñoom Thierno Bocoum, waral également waa APR ku nekk?
Kan mooy chef d'opposition? Kan mooy chef d'opposition?
Peut-être quelqu'un comme Amadou Ba justement.
Ah.
Amadou Ba, pourquoi?
Waaw, manquance su chef d'opposition moo waral.
Amadou Ba, il est- Mais Amadou Ba actuellement.
Moo waral ay ñoom Bougane ak Thierno Bocoum jéem pour jël position.
Ah waaw, mais est-ce que newut guerre de positionnement?
Wallaay jëwriñ. Jëwriñ, baal ma de, mais dinaa la waxal benn mbir. Billahi laa lay giñal. Ne la dama ne woon député yi, su fekkee ni 80 députés la Pastef am, bis bu ñu demee Assemblée nationale, Ousmane Sonko taxaw, Pastef danañu am ña cay des ci 80 yi, 40 lay doon. Tey bu ñu yaakaaree ni motion de censure danañ ko teg ba am majorité, 40 personnes suñ ko voté bëri na. Ña ca des ñëpp dañuy voté ànd ak président Ousmane, le premier ministre Ousmane. Pour waxal la ne la ñoom ana responsable APR yi, ana ministre yi?
Récemment, Ablaye Wilane Waaw, ñu bëri de, Zahra Iyane Thiam moo ci faral di wax et cetera, mu ngi ci yeneen affaire.
Waaye yow mani la ñoom ñëpp incliné woon nañ wax yeneen.
Gars dañoo kii, dañoo transhumé.
Ah, buñ transhumé wul, jege nañ ko de.
Kon am na gars yu fëgg nii.
Mais transhumance bi kii ko bloqué. Sonko nee na leen.
Ah.
Y a pas de transhumance.
Kon gars yi ñu ngi ñëw di fëgg noonu.
Waaye yow lu raw fëgg gaañu, man gis naa ñoo xamante ne sax waxuma la.
Am na gars yu lay woo yow.
Waxuma APR. Mais fii.
Waaw.
Wallahi am na ñu may woo ci taxawu Dakar, ñoo xamante ni dañu ne ñoom dañu bëgg a ñëw adhérer si Pastef.
Taxaw.
Ñu ne ma boole ñoo président Ousmane Sonko. Mais man est-ce que ñeme naa loolu, jëwri?
Ah, doy na waar.
Ñeme naa dem ci Ousmane Sonko naan ko ñii dañoo bëgg a dellu, dañoo bëgg a dugg seg yu kenn xamul, non.
Mais temps yi Abba gis naa ko, il a un discours un peu.
Ma ni la li ma la wax kay du dañ man kay.
Ah,
li ma la wax ci taxawu Dakar am na lu ma ci xam te jarul luñ ma yenn yi.
Ok.
Mën naa la limal juróomi nit yoo xamante ne.
Abba daa jënd glace.
Ah waaw, temps yi daal
gis naa ko de, mu naan gis naa ko muy bind naan diggante Bart ak xaw ma Sonko, xaw ma affaire yooyu.
Mu ngi rafetlu. Ok, mais Imam, bëgg naa la interpeller justement.
Buñ ci wax kii.
Bëgg naa la interpeller parce que tey ci génnu président Diomaye bi, ñu bëri dañ jàpp ne sortie bi c'était plutôt pour gën a yéegal Ousmane Sonko que moom jëmmam. Là aussi ñu bëri jàpp ne du Ousmane la ñu fal, mais moom la ñu fal, dafa war a occuper le leadership, diriger ci 5 ans yi nga xam ne jox nañ ko. Naka nga jàngatee loolu?
Waaw, ñun.
Oui.
Ñun Ousmane la ñu tànn, Ousmane tànn Diomaye.
Loolu mooy waxu lan?
Dafay dellu si ne Diomaye mooy Ousmane, Ousmane mooy.